La sortie de Cheikh Diba nekk loo nga xamante ni si mën nañ ci jàppandi, ndaxte nañu xam ne ñoom dem nañ lebi bu yàgg te Sénégalais yi yëguñu ko, te pourtant il nous avait promis li nga xamante ni si moo nekk la transparence. Te si je me trompe pas, bu fekkonte ni si Financial Times deful article, kon Sénégal duñu mës a xam ni justement le gouvernement ñu ngi ab bor boo xamante ni si ñu ngi koy leb.
Waaw, très bien, surtout parce que mbir mi cachet am na amut, mais bor moom leb nañ ko. Reconnaissance bi, maanaam Financial Times boo ko doon noté, maanaam ci bu doon examen la wala devoir, al ci jàppal ne ñoom danga leen doo leen noté au deçà wala en dessous de 10, parce que maanaam ñoom li ñu def, dañuy jàpp ne def nañ seen liggéey journalistique, parce que Afrique daa am ay médias yoo xamante ne, wala dans le monde entier, médias yoo xamante ne il se focalise sur li nga xamante ne mooy li nga xamante ne fësul. Dañuy dem def ay investigation, maanaam du loo xamante ne dañoo toog benn bés génne information nii. Dañ ko saytu, ut ci ay recoupement, xool ci ñoo xamante ne secteur maanaam financier bu Sénégal ci la ñuy gëstu, ñu laaj leen ay membres des gouvernements, am ñoom ñu am seen li nga xamante ne mooy seen version, door a tëb dugal ko. FMI bi ñu ko laajtee ci mbir mi, li mu wax dafa leer. Dafa wax ne bi mu déggee ne Sénégal mu ngi def ab dette wala def na benn dette boo xamante ne war na ko rembourser, li ñu wax dafa leer, mooy que ne ñu ngi déglu état bu Sénégal pour ñu indi ay explications détaillées ci mbir mi, mais indiwu ko. Te il devrait maanaam faire la transparence comme ni nga ko waxee, mais de ce fait da ngay gis ne loolu amu ci. Léegi Cheikh Diba moom génn na, la mu daal di fësal mooy que ne comme ni ko gouvernement bi defee, ah, mooy que ne maanaam ñoom au niveau de l'Assemblée nationale daal di woon nañ jël li nga xamante ne mooy à travers loi bi nga xamante ne moo leen permettre ñu leb. C'était fait aux yeux de tous. Loolu kenn dootu ko naatable. Loo xamante ne ça s'est fait au niveau de l'Assemblée nationale la, ñoom wax nañ ko, gouvernement bi wax nañ ko, seeni député wax nañ ko. Gis nga Cheikh Diba moom la ñëwaat wax. Jàppal ne daal benn média boo xamante ne ci xalaatam, ci mbindam, mooy di def ay li nga xam mooy investigation financière, parce que boo xoolee le mot Financial Times, c'est en anglais. Ça veut dire même le mot, le slogan de leur connotation ou de leur connotation médiatique, maanaam seen tur ci wàllum média rek ni mu tudd, maanaam wane na ñoom ci li ñuy liggéey, maanaam c'est un média d'investigation yuy bind ay articles yoo xamante ne wane na ko. Beneen bi jox crédibilité waa Financial Times mooy que ne ONU n'a pas démenti wala sax FMI n'a pas démenti. Dëggal na ne Financial Times ca dëgg-dëgg li mu wax, maanaam dëgg bu kenn mënut a dindi la. Léegi nag problème bi moom mooy: est-ce que opposition bi li ñuy tuddee dette cachée, dette cachée la am déet? Foofu la mbir mi war a toll, parce que leb bi moom am na. Parce que avant ngay ñëw ndax dette cachée la am déet, mooy que ne bu njëkk lan lañ doon wax? UEMOA mooy xer di lebal Sénégal. Est-ce que comprendre? Ñooy xer di lebal Sénégal, Sénégal di fay. Souverainiste lañu, duñ jéggi réew mi, dinañ tedde ci réew mi, màggee fi, projet bi dina taxaw te ay Africains ñoo koy tabax. Muy benn, loolu lañ doon wax. Ñu dem ba ñu ne léegi chaque 6 mois, chaque 4 mois, nguuru Pastef ñoom dañuy leb ci turu Sénégal. Muy benn. Deuxième bi, li ma ci jàngatee mooy ci mbir mi da ngay gis ne lii day tax ma gëm ne nit ñi ñooy autocramé wu ko ne man maay journaliste Pastef wala man maay média Pastef, mais média Pastef pour man amu fi aji. Lii bu fekkoon ne am na média boo xamante ne mu ngi topp paawu Pastef yi di wane ay liggéeyam, noonu lañ war a mën a war na det boo xamante ne maanaam dañ ko nëbb, maanaam day mel ni ab doxandeem boo xam ne moo nekkul ci kër gi moo divulguer secret boo xamante ne ñun les journalistes, on n'est pas censé de l'avoir. Bu fekkoon ne dañuy joxoñ ay média di wax ne ñii ñooy les pro Pastef, kon li mel ñoom ñoo ko waroon génne, mais dañ ci génn. Beneen bi, dette yi nga xam ne ñu ngi répertorié, dama ne fan lañ koy def? Loolooy problème bi. Gis nga, Pastef kenn sañu ta wax ne duñ leb wala duñ fi duñ wala duñ ñaanaatu, mënul ne wala duñ leen may. Nguur ñette yi la: da ngay leb, di ñaan ñu lay may, mënul génn cadre yi. Gis nga Diomaye mayoon nañ ko fi maanaam koppar bu bëri, plus de 50 milliards yoo xam ne siin dañ ko ne toppee wuñ la dara. Waaw, 2 milliards lañ ko mayoon. Waaw, pour man sax dama wàññi sax, parce que dama ne yëgoon na plus de 70 milliards, moo tax ma ne 50 milliards. Mais way nañ ko fi ay milliards yoo xamante ne dañ ko ne toppeewuñ la dara. Muy benn, dañuy leb. Leb bi mooy Maanaam li nga xamante ne mooy ci espace UEMOA bi dañ koy def, maanaam mënu leen ko toppee. Léegi bu dee cadre nag fi nit ñi teg débat bi, ndax dette cachée la. Wax dëgg neex Yàlla, man lii si Macky Sall la wax laa gëm. Waaw, parce que Macky nag, wax dëgg waruta former cuune, te cuune dëgg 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 mooy nangu ñuy wëlbati xel yi di wax ne maanaam Pastef dafa def dette cachée. Kon bu boobaa li ñu liggéeyoon ci combat bi yépp day daal du daanu, parce que jël nañ fi ay avocat, fay leen xaalis bu dul jeex, indi leen fi maanaam ci ay hôtel, gëmloon nit ñi ne par définition, waxuñu économiquement de, dañ ne par définition dette cachée n'existe pas. Léegi Pastef nag dañuy xool seen collaboration ak Financial Times lan la. Est-ce que bëgguñu dugal waa APR wala opposition bi ci benn pièce? Parce que bu ñu ñëwee ñu ne dette cachée am na, ñu ne Macky daa def dette cachée, Macky ñëw bind livre ba noppi mu wax ne dette cachée n'existe pas par définition. Booy seet, ça veut dire waa Pastef jàpp nañ fa benn leçon. Olivier Sire ne dette cachée amut. Yaa ngi comprendre ba ñëpp d'accord ne dette cachée moom mënut a am. Mais li nga ci gisaat mooy Pastef, dama ne est-ce que ñii di def investigation, ay ñoom Babacar Kewoulo, waruñu def investigation Kewoulo, ndax Financial Times dafa génnee maanaam communiqué bi ngir suuxal ci ay nit? Parce que boo gëmee ne Sonko def na dette cachée rek, accusé nga Macky Sall ci loo jëwul.
Tout à fait.
Waaw, comme Macky maanaam wane na yoon bi, wax na ne dette cachée mënut a am, te mooy sëriñ bi, gars yi mooy taalibe yi, man la sëriñ ba bind, ñoom nañ jàpp loolu, xam ne Sonko defut dette cachée, Macky defut dette cachée. Mais waxoon ne maanaam doo leb wala sa koppar, sa pétrole réew mooy tabax sa réew, nga dem bay leb ba ay journalistes yi def investigation di la feeñal, loolu moo am ci nguuru Sonko. Man loolu laa ci gëm.
D'accord, mais xam nga néewuñu, peut-être am na ñenn ñu génn nag ñu ne dette cachée dafa am. Peut-être mooy ñi nga xamante ni si liiruñu bu baax a baax article financier temps, wala boog il tire sur tout ce qui bouge. Là aussi il faut que ñu waxante ko, ndax am na ci way ku jógoo xamante ni si ñoom ni yàkkamti dara ni tël rek, ñoom ñi damm na, duñ jël seen temps pour wax ci li nga xamante ni si mu xew. Mais dañ ni dafa am benn dette non divulguée, benn emprunt non divulgué. Léegi comme ñoom dañoo dem Abbi loo nga xam lebi loo nga xamante ni si feeñaluñ ko.
Lebi.
Man la question fi ko war a accès mooy quoi? Mooy pour le pourquoi le gouvernement si na dem lépp peut-être leeralul ñu nga xamante moo nekk askan bi, parce que ñoom ñoo ñu diggoon la transparence, lépp lu ñuy def dañ ciy def li nga xamante moo nekk transparence. Le temps ñoom ñuy def ay conférence de presse di leeral borom Macky Sall, leeral seen bos moo gën. Toujours mu wax la ma ne bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba noppi. Man je pense que foofu la question war a nekk quand même, mais pas pour dire que dette cachée am na, parce que ñun ñëpp maa ngi ko na ni dette publique kenn mënu koo nëbb ci réew.
Kenn mënu koo nëbb ci réew. Mooy li ma la wax rek, parce que boo xoolee dette bii nii ak bu Macky Sall bi dañoo ndiroo style. Xam nga boo xoolee la dette précédente, dañu waxoon ne c'était une dette indirecte. C'est comprendre, dafa am ñoo xamante ne Sénégal levée de fonds yi mu waroon di def au niveau international, bi mu ci jotulee dafa demaat ci yeneen société privée leb leen. Bu leen lebee nag, loolu jarul muy demaat assemblée di déclarer naan ay leb naa ay ñoom Baba Diaw Sonico, wala leb naa ay ñoom kii, comment dire, Serigne Mboup wala ay Ecotra. Du ko wone ci au niveau ci seen vote plénière yi quoi. Du ko wone. Alors que ñoom bi ñu demee di leb bi au niveau international, loolu dañuy wax ne war nañ leb tant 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 tant. Bu dee FMI la ñu wax ko, bu dee UE la ñu wax ko, bu dee exemple tey Côte d'Ivoire la ñu wax ko. Mais Côte d'Ivoire bu ñu waree jox xaalis bu yéexee, Sénégal am na droit dem jël reliquat boobu won ko maanaam benn entreprise privée, ne ko dama am kat xaalis bu war a jógee Côte d'Ivoire, mais comme daa tardé, lebal ma xaalis. C'est le même cas ak Pastef bi nga xamante ne ñoom peut-être dañ ko def, ñëwaatuñu communiquer ci. Même buñ ci waroon wax, newul ne assemblée la ñu ñëwaat wax ne am na ñu ñu war a jox tant et tant.
Mais ñoom nee na Cheikh Diba, selon moom ak ñeneen ñi bokk ci ñoom, li nga xam ne mooy que ni assemblée mu leen ko autorisé, en plus jaar na ci loi de finances initiale ak loi de finances rectificative. Léegi loolu nan la mën a def bu rëcci l'opposition parlementaire?
Waaw, man nag foofu laa amee problème ak opposition bi. Parce que dama jàpp ne aji nag wax dëgg, bu département jëlee lëmb, bu département jëlee maanaam ab député lëmb ne ko yaay suñuy représentant, loolu ci doxalinam, ci doxalinu opposition bi la war a nekk. Ñoom pour man les premières informations ñoom waroon nañ ko mën a divulguer. Muy benn. Deuxième bi mooy lan moo tax dette bi ci côté communication doyut? Parce que leerul. Même bu fekkoon ne warut a jaar assemblée sax, communicationnellement, comme ñoom chaque jour ñu ngi ci plateau yi, Diomaye président, parti Pastef, loolu tax ñu lay wax ne le débat est très bas. Parce que tey formé wuñu ci seen ndaw pour Sénégal bu lebee, techniquement ñu mën a ñëw ci plateau yi di wax ne Sénégal leb na lii, fii la war a dugg, am fee la war a dugg. Defuñu ko. Maanaam ci ay question slogan de parti ci la ñuy dugg. Pour man loolu mooy problème bi, c'est-à-dire le débat économique sénégalais n'est pas sponsorisé. Duñ la sponsorisé boo waxul ci politique, duñ la kii. Économie bi, ça veut dire doxut. Mais est-ce que li tax Sonko ak Diomaye ñëw au pouvoir économiquement, c'est-à-dire xaalis bi mu ngi fi.
Mais doxut. Bëgg-bëgg bi mu ngi fi, mais doxut. Volonté bi mu ngi fi, mais doxut. Booloo bi mu ngi fi, mais doxut. Loolu bu amee, est-ce que doo wax ne maanaam dëgg la, ñoom ñu ngi leb, mais li ñuy leb, fan lañ koy def? Te ab léegi nag, boo lebee nëbb ko nag, exemple, wala nga leb déclaré la ko, est-ce que sañ nga di ci li nga leboon di ci inauguré maanaam ba pare kan duñ ko assister? Parce que boo lebee nii nëbb ko, comme ni ñu ko mën a waxee, wala nga leb ba noppi waxoo ko nit ñi, la nga cay defere, est-ce que doo ko nëbbaat?
C'est la grande question.
Te et puis bu fekkoon ne maanaam ñoom li ñuy leb dañ koy tabax, même buñ ko waxul nit ñi, di nit ñi dinañ wax ne ah, waxuñ ne jël nañ lii, communiqué wuñ si, mais booy seet lii lañ ci tabaxee. Mais li gën a paradoxal ci leb bi mooy que ne dañuy leb ba pare dem fayoo ko ay salaire. Léegi ci salaire yooyu noonu da ngay gis ne maanaam infrastructurement, buñ ko defoon ci infrastructure, sañ nga ne ah, Arena Tour bi, Sonko bi mu koy leb, wala Diomaye, wala nguuru Pastef, wala Cheikh Diba bi ñu koy leb, waxuñu ko askan bi, mais ah, peut-être dañ doon ko def ci suuf souterrainement, mais bi mu paree xam nañ ne waxuñu ko, mais lii lañ ko tabaxee. Mais lii nii damay laaj, dëgg la, xam nga waxuñu ko Sénégalais, léegi lan lañ ci def? C'est-à-dire question bi loolu la. Ku ne sañ na leb, mais bi nga lebee, loo ko jëndee? Bonbon, chips, tàndarma ko jëndee, da nga ko ndogoo wala da nga ko xaddee? C'est-à-dire problème bi, c'est-à-dire foofu la, parce que li tax ñu naan réew mi dafa metti du leneen de, yorotoo te yow li nga yoroon yaa ngi koy génnee. C'est-à-dire réew mi foo la toll. Te dans un pays de transparence nag, dërëm bu génn dañ koy wane. Moo tax Guy Marius Sagna ne il en a marre ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum ay caisse noire, ay fonds commun. Nee na na dañ ci réew mi parce que amul sens, parce que mënoo wax ne ñu ngi ci teen bi ba pare, comme ñu ngi ci teen bi, ndox ma dootul génn. Kon de ce fait am na yoo xamante pratique yoo xamante ne daal lépp lépp lépp, bu fekkoon ne nag nguuru Macky Sall moo ko def, amul problème. Mais ñii li ñu diggee woon mooy transparence, dañuy jub, jubal, jubanti, amul benn problème. Foofu la problème bi ne sañ nañ leb, mais bu ñu lebee nañ ne leb nañ. Bu fekkee nag même leb nañ te waxuñu ne leb nañ, nañ ko fësal ci bëtu nit ñi, li may tuddee maanaam bilan ngistal. Bu ñu ko defee du am problème. Waaw, loolu mooy loo xamante ne daal gis naa ko ci mbir mi. À part ça, nguur bu ne sañ na leb.
D'accord, merci. Alors, autre point bu ñu waxtaan.